Fa inna manzilataka inda axiri ayatin taqra'uha. Wa ba'd, ayyuha alxaflu alkarim, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi, gannaaw bu ñu santee sunu Borom tabaraka wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu am kàddu yu tënk yu gàtt lool yoo xam ne mi ngi jëm ci ki ñu tuddee bis bii, bis bu màgg bii di bisu Alquran bii. Waaye mu di loo xam ne tuddee nañ ko ku mat a tuddee, ndax tuddee nañ ko nitu Alquran, comme ni ko ki fi jaar léegi waxee, lu mat 60 at lu ko ëpp mu toog di liggéeyal Alquran, di liggéeyal sunu Borom tabaraka wa taala. Kooku suñ ko tuddee bis bii ngir njukkal ko, ngir salgar ko, yayoo na ko. Kooku moo di Serigne Mor. Xam naa dañ koy tënk rek ci ay tomb. Tomb bu njëkk bi moo di Serigne Mor mi ngi askanoo ci Njóobeen, ndax moom waajuram wu góor moo di Serigne Mouhamad Fati Gaye, doomi Serigne Mbay Binta Fall, moom Mamor Manta. Mamor Manta waajuram di Ale Soxna Saw, moom Maam Kumba, Maa Kumba mi nga xam ne moo sanc Belal, di doomi ndey Maxtaar Ndumbe mu sanc Kokki. Maa Kumba moomu wala Maa Kumba moom moo sanc Belal, Belal nekk ca Louga, ca wetu Kokki. Sëñ Mor moom way juróomu jigéen moo di Roqaya, soxna Roqaya, di doomu Sëriñ Moussa Roqaya. Kon moom ñu gis ne ñaari way juróom yépp ñu ngi bokk ci askan woowu, di askan woo xam ne wu ñu xam la ci ak mbaax, waaye wu ñu xam la it ci mbaaxal, waaye ñu xam la it naka jekk ci toolub lislaam. Ndax wayjur yooyu ku leen xam-xam nga ne fu xareb lislaam masana taxaw ci réew mi ñoo ñanga ca. Sëriñ Mor mi ngi gane àdduna ci nattale atum nan 1927, ci la jiitu loolu tuuti, wala 1924, ci dëkk bii di Kër Manta. Kër Manta nekk ca gannaaw Louga. Kon foofu la gane àdduna. Gannaaw loolu mi ngi yaroo sosoo it ci kër xam-xam, ndax mi ngi doore am njàngam ci Sëriñ Abdou Gaye nekkoon ca Daaru Gay. Fa la doore am njàngam, mu di njàngum alquraanam. Gannaaw ga mu jógee fa wër barabi alquran yu bari, jàngukaay yu bari, jaar fa ba sunu Borom def mu mottale alluwoom, mu mokkale alquran ci dëkk bii di te Murnu Mbeen, nga xam ne Sëriñ Modou Dem ma fa nekkoon, ci ay loxoom la mokkale alquran. Ba Yàlla defee mu mokkal alquran, ca la wëlbatiku jublu ci wàllu xam-xam, door njàngum xam-xam mi, ngir lan gën a géeju ci xam-xam, waaye ci xam-xamu diine. Mu jàngee ci ñu bari, doore am njàngum xam-xamam ci bàyyi taxam bii di Cheikh Manta Fati Gaye. Ci moom la dalee njàngum xam-xam. Gannaaw ga la fa jógee dem Ndar, jàng it foofa ci ay sëriñ yu bari. Bokk na ci ñooñu Cheikh Abdoul Hamid Fall, naka noonu Cheikh Ahmad Jaxate ak Cheikh Ousmane Ly. Ñii bokk na ci ñi nga xam ne sëñ Mor jaar na ci ñoom ci njàngum xam-xamam. Ca noona gannaaw gi Yàlla def ba mu géeju ci wàllu xam-xam, ci la wëlbatiku jël yitteem ak soxlaam ak i bëgg-bëggam lépp def ko ci njàngale alquran, jàng ak jàngale. Kilifaam gi doon Sëriñ Jibril Diop, Moom it xirtal ko ca loola, soñño ko ca ba mu dëgmal loolu. Loolu dañ ci ñëw ci kanam. Sëriñ Mor nekk koo xam ne sunu borom tabaaraka wa taala daf koo baaxee, jagleel ko ay mbir yu bari, waaye def ko it muy nit koo xam ne royuwaay la ci lépp. Ndax ay melokaanam dëgg-dëgg soo ko xamee da ngay xam ne kii ku sunu borom baaxal la. Ndax menn mag mu ko xam mu jamononteel ak moom ca ba muy ndaw, nee na ñoom bañ nekkee ndaw suñ daan dem ci ay barab yoo xam ne toolu jàmbur wala meññeenti jàmbur suñ ko daan jël, suñ ñëwee moom danaan du ci lekk mukk. Ndax lan? Mu jàpp ne alali jàmbur la, daganul, te booba ma nga nekk tuut tànk. Kooku sunu borom tabaaraka wa taala teel na ko fàggu. Naka noonu mbir yu baree bari yoo xam ne nee na daanañ ko def seeni jamono, waaye mës see ànd, mës see bokk. Suñu waxee mu ne loolu dëgganul. Ku mel noonu sunu borom tabaaraka wa taala ñaare ay jaamam yi muy tànn daf leen di jaarale ci barab yu mel noonu, daf leen teel a tàggat, tàggaleen ca ba ñuy ndaw. Ndax soo xamee jaar-jaari yonent yi da ngay gis ne noonu la leen borom bi tabaaraka wa taala tàggatee ñuy ndaw ba keroog ñu mat la ñu doon. Sëriñ Mor sunu borom jagleel ko mu bokk ci ay melokaanam, mu nekk nit koo xam ne ku am yërmande la. Ndax am yërmande weesuwul xool li nga xam ne mooy lii jariñ jaamu Yàlla yi ci àdduna ak ci àllaaxira, nga taxaw sa loolu, jël si lépp jox ko ko. Ndax ku xam sëñ Mor da nga xam ne dundam gi lépp, ay waxtoom daf ko jox alquran, am amam daf ko jox alquran, man-manam daf ko jox alquran. Doo ko fekk mukk mu toog lu dul kaamil baa ngi ci wetam. Te jamono ji nga xam ne moom la yor daara ja di ci xëy ak a gont, su gone yi tëddee guddi gi da nga koy gis muy wër daara ji di zikkar. Nga nekk na sa ba waxtu njël jot mu yee jonge yi ñu jóg, suñ julee ba noppi mu delluwaat ca loola. Nga xam ne yow doo xam waxtu wi kañ lay noppalu, jamono ju nekk doo xam wan waxtu la sëñ bi di noppalu. Mi ngi ci njàngalem alquran mi, jugee fa ma nga ca njàngum alquran mi, jugee fi ma ngi ci zikkar yi borom bi tabaraka wa taala. Yemul ci loolu, waaye nekk koo xam ne foo ko fekk woorkat la woon boo xam ne ku taqoo woor, ku taqoo woor, jamono ji nekk da nga koy fekk muy woor. Kon yërmande googu sunu borom tabaraka wa taala defal ko, te mooy mu jël léppam jox ko alquran ngir lan? Xettali jaam ñi, fexe ba lépp lu leen jariñ seen àdduna ak seen àllaaxira mu nekk ca loolu, jox ko lépp yitteem. Sëriñ Mor sunu borom defal ko mu nekk koo xam ne àdduna waxu ci dara, alali àdduna, am ami àdduna defu ko, joxu ko yitte, defu ko muy yitteem. Ndax ku ko xam, xam dëkkuwaay ba mu dëkk, mësul nangu ñu tabaxal ko dëkkuwaay boo xam ne ci lay dëkk. Lépp nañ ko delloo ci daara ji, nañ ko delloo ci liggéeyub lislaam bi, ngir donga yi am nekk ci nekkuwaay bu rafet, nekkuwaay bu baax, waaye ngir it julli ñi nekk ci nekkuwaay bu baax, te moo di jàkka yi ak jumaa yi. Noonu la nekkee. Sunu borom defal ko mu nekk koo xam ne du denc alal it, nekk ku tabe lool. Ndax mas na maa wax ne ma am na jamono yoo xam ne liñ naan peñ suukar moo xewoon. Nee na ma loolu li ma ci joxe Yàlla rek moo xam ne mu toll. Jamono jooju, te boobaak léegi yàgg na. Nee na ma jamono jooju li ma ci joxe Yàlla rek moo xam nu mu toll. Nga xam ne bokk na ci liñ ko xamee, nit dana ñëw jox ko loo xam ne mi ngi ko làq, def ko ci enveloppe, su wëlbate woo mu jox ko dee, mu jox ko keneen, nit ñëw fa aajo woo mu jox ko ko. Naka noonu ay mbiram yu baree bari yoo xam ne ak tabeem foo ko takk weesu na ko. Waaye ànd ak loolu lépp, sëriñ Mor da ngay fekk mu nekk koo xam nit ku woyof la, ku wàccee boppam la, nga xam ne ñëpp lay toogal, ñëpp lay waxal. Ku muy toog di wax da nga jàpp ne kii doomam la wala rakkam la wala lu ni mel, ndax ak woyofam ak mbaaxam, yemale jaamu Yàlla yëpp. Doo ko xàmmee ñi nekkoon daara ja, xam nga ne du xàmmee doom ak taalibe, jàpp ne ñëpp ay doomam lañ wala ñëpp ay taalibeem la, nga xam ne du am xàjj ak seen, ñëpp ñoo ànd yem fa moom. Li muy digal doom ji loolu lay digal jàmbur bi. Mu bokk ci mu ne moom amul genn yitte gudul téereb alxuraan, gisul it lu dul loolu. Nga xam ne ku muy digal ku ne lim lay digal mooy loolu, nga jàngale alxuraan. Ndax ca jamono mas naa woo ñu mokkal alxuraan fi féete woon daara ja, mu ne li ma bëgg daal mooy yéen ñëpp ngeen def seen métier muy jàngale alxuraan, ku ko man na ma bindal turam andil ma ko. Ndax jàpp ne moom jàngale alquran, jàngale diin rek moo fi war a jariñ jullit bi, jullit bi loolu rek la war a yittewoo.
Ba tax na kon moom loolu la gis ne mooy la ci. Naka noonu li nga xam ne moom la ko jaamu Yàlla yi daan dajale di ko indi, lu mel ne ziar bi suñ dajale ak yu mel noonu, yooyu yëpp dafay jàpp ne moom loolu ñu ko jox seede la boo xam daf koy seede ëllëg fa Yàlla, waaye nekkul loo xam dañ ko jox ngir mu di ko jariñoo moom. Ba tax na loolu daawul taxaw ci loxoom, lu ñëw am na yitte lislaam ju taxaw joo xam ne na ko ci def. Waaye mu bokk ci lii wooye lii wane ak woyofam, moo di ne jàpp ne fu toolub Yàlla nekk ci kaw suuf si, wala fu taalub Yàlla nekk ci kaw suuf si, war na faa sànni aw mattam. Loolu la koy firndeel doomam jii di taawam sëñ Ahmadul Xayri, bañ ne suba la tabaski la ko yëkkati yóbbu Kokki ca jamono jooja. Ñu ne suba la tabaski, mu yëkkati ko yóbbu Kokki. Sëñ Ahmad Saxiir xëy na jamono mbir mi xaw koo jaaxal. Sëñ Mor yor na daara, jàngalekat bu mag, ba noppi jël doomam di ko indi fii. Mu laaj ko, mu ne ko: "Ah, damaa gis ne lii ab taalub Yàlla la, te taalub Yàlla fu mu ko fekk war naa faa sànni sama mat, moo tax ma indi fi sama doom ji." Mu nekk fa noonu ba mokkal moom Ahmadu, sëñ Ahmadu mi ñibbisi. Naka noonu it gis nga sëñ Daam mi, Yàlla na Yàlla yokk ak wéram, sëñ Mor jàngal ko, yar ko ba ber ko, teewul mu yëkkati njabootam. Daanaka njabootuk sëñ Mor gi su ñoon 19 yépp ci loxo sëñ Daam lañ jaar. Te mënoon ne wax ne kii sama donga la, maa ko jàngal, lam la ma ko jox mi ngi fii, naa fi tey donge gi mel, waaye déedéet, lépp mu yëkkatiwaat ak njabootam jox ko ko. Kon dëgg-dëgg loolu ak woyof mënu ko weesu. Mbokk ci ay mbir yi nga xam ne ay liggéey yu mag a mag yoo xam ne sumb na ko. Benn ku xam daara ja nga xam ne mooy cosaanal Taysir Asir yépp, daara ja mu dëkkee, ku fa dem tey liggéey ba fa nekk, liggéey bu rëy ba nga xam ne yitteem lépp mooy dongo yi dañ nekk ci melokaan bu mucc ayib, dongo yi nañu nekk ci noflaay, lépp lu leen war a mën a gàllankoor seen alxuraan loolu na fi jógee. Tax jamono ju nekk mi ngi liggéey, liggéey bu daanu rek beneen mu sumbaat beneen. Noonu la nekkee, nga xam ne kon daara ja liggéey ba noonu la toll. Ba sama yoon wu mujj bi ma demee, def na Jibril àndal ak moom nga woon ko liggéey bi fu mu toll, ndax moom dafa bokk ci liggéey bi te fu ñu toll war na koo xam. Daane ma ku fi ñëw xam ne ñun ñu ngi liggéey, dañuy liggéey. Loolu nag nekk roy waay ci képp koo xam ne jàngalekatu alquran la, waaye képp koo xam ne liggéeyu lislaam la. Nga xam ne kon liggéeyal lislaam moo war a nekk sa yitte, moo war a nekk sa bëgg-bëgg, di dundal lislaam waaye doo ko dundee. Ndax ku ne xam ne sëñ Mor su fekkoon ne kuy dundee alquran la tey, waxuma la fenn, waaye dëkkuwaayam ba ngay njëkk a jot da ngay fekk mu mel noo xam ne doo xam nu muy nuru. Naka noonu it jumaa yi nga xam ne taxawal na ko ak i jàkka, nga xam ne ci ay barab yu baree bari taxawal na fa ay jumaa, taxawal na fa ay jàkka. Daara yi nga xam ne moom la taxawal gannaaw daara yi cosaan la, ay daara yu baree bari yoo xam ne ay dongaam ñu jaar ci moom, ñu wéy ci ndigalam, ñoo taxawal daara yooyu. Ni ñu ko xamee, daara ji sëñ Mor moo ko taxawal. Naka noonu la jiituloo daara yi sëñ Issa Samb ca Louga, daara yi sëñ Moustapha mi, sëñ Alhaaji Fàllu ak mbooloo ba ca Gàmbi, mbooloo yu baree bari yoo xam ne sëñ Mor ci ndigalam la daara yee taxawee, muy ay daara yu bari. Naka noonu it suuf si nga xam ne mi ngi koy liggéey di ci liggéey lislaam, nga xam ne fu am suufam nekk tey lañ fay def ngir la na ko génne delloo ko ci donga yi, na koy génne delloo ko ci liggéeyal lislaam. Nga xam ne ay suuf yoo xam ne loolu mooy bëtam ca loola, lu fa jógee lu ne ñu delloo ko ci lislaam, amul luñ ciy denc, amul luñ ciy jariñoo. Kon dëgg-dëgg kooku royuwaay la. Lu mel ni suñ koy wax, tuddee ko bis bu mel nii, tuddee ko mbooloo mi nga xam ne ñoo mokkal alquran, moo di ne képp koo xam ne yaa ngi askanoo ci moom, nga war a bàyyi xel tànk yooyu, fexe fas yéene jaar ci tànk yooyu, te xam ne kat lislaam moo ko ñor, lislaam lay liggéeyal, xàmmeewul kenn, xàmmeewul diw ak diw, ñëpp ñoo bokk yem ca moom, ñëpp ñoo la jàppee ne ñoom ñëpp ñoo war a ànd ci liggéey boobu. Ba tax na kon loolu nekk loo xam ne jàngalekat bu ci nekk war na koo bàyyi xel, yarkat bu ci nekk war na koo bàyyi xel, waaye kilifteef gu ci nekk it war na koo bàyyi xel. Kon ci tënk kàddu yooyu lañ doon jàllale.